Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu jottali leen ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Muy ndigal lu mu joxoon waa daara Rawdu, daara Rawdu Rayaahin, ñu jottali ko, mu aju ci bis bii nga xamante ni mooy àllarba ji mujj ci weeru safar. Am nag ay ñaan yuñ ciy def ak julli ak yeneen. Am nu sëriñ bi diglee bëgg ñu doxalee ko ni. Mu wax ne ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mu ne nag dajaloo ci jàkka wala barab boo xamante ni barab bu mbooloo di daja ngir julli gu mel nii yii wala naafile yi ci bis bi mujj ci bisub àllarba ci weeru safar, loolu du mbir moo xamante ni lu ñu xam la ci sharia. Terewul nag fegu ak ñaan ñu mën koo def kem ni nga xamante ni la ko Sëriñ Tuubaa diglee, mu sax ci alxuraan ak sunna. Képp koo xamante ni nag bëgg na cee def ay julli wala ay ñaan wala yu ni mel, te mu toxalee ko sukkandikoo ko ci boroom xam-xam yoo xam ne suñu boroom moo leen defal kashfu, nee na sañ na ko, waaye ci sarti nag mu bañ koo woote ci mbooloo fu mel ni jàkka wala mbooloo mu ñuy daje ñëpp di fa daje, wa ilaa mu di ko siiwal wala mu di ko yaatal ci bépp jumtuwaayu yaatalukaay xabaar. Mu ne kon nag ñi ngi ñaan suñu boroom mu musal ñu ci barkeb Serigne Touba, di ko tawasuloo ci bayitam yi nga xamante ni wax na ko: yaa rabbana hajjil salaamayka liman ma misluhu yuladu fi ahli zaman, yaa rabbana xinil balaa wa darar fi arbahal axir min shahri safar, waxsim lana yaa rabbana min kulli kadar wa kuffana min al waba yaa zal qadar, yaa rabbana ajjil huqubatan liman xasadani fa anta maliku zaman, yaa rabbana ajjil xadaa haajiman xasadani wakaanani walil aman. Muy ndigal loo xamante ni daayira Rawdu Rayaahin la ko sëñ bi jottaliloo moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom.
Ah waaw, sëñ Amsa, jërëjëf nag, wax ji leer na nañ, kenn xamu ko ci sharia. Sharaa lakum nag mina diini maa wasaa bihi Nuuhan, kenn xamu ko ci sharia jooju sëñ Muntaxa wax. Man it kenn xamu ko ci sharia jooju moom laa wax. Ñaan Yàlla nag man sàkkalu mu ko àllarba ak dibéer, bés bu nekk la. Waaw, bu sëriñ bi diglee ne na ñaan suba, na ñëpp ñaan. Waaye nag le kenn xamu ko ci sharia jooju mu wax de, loolu moo wér. Maanaam xamee su ko ci sharia nag moo yonent Yàlla Muhammad jàngalewu ko, ndax yonent Yàlla Muhammad baw dara lu ko Yàlla yónni ñu war koo def lu wax nañu ko. Ndegam sëriñ bi nee ne kenn xamu ko ci sharia nag, moo di yonent Yàlla Muhammad jàngalewu ko, ay borom xam-xam ko jàngale. Ñaan Yàlla nag dara nekku ci, waxtu bu nekk la, bis bu nekk la moom. Loolu ànd naa ci, suba na ñëpp dajaloo ñaan Yàlla, julli, jéggulu. Waaye nag kenn diglewut ci sharia ne nañ ko jagleel àllarba ji mujj ci weer. Loolu moom mooy li wér. Sëñ Muntaxa njiit lu mat njiit la. Xam nga nit ñi ñoo jàngul diine rek, waaye boo xëyee ne cëpp say tànk ba ngay tegaat sa nopp ci suuf nelaw guddi, amul lenn looy def lu dul ñaan nga ca war. Yonent bi jàngal na la ko. Boo dundee ni mu amat doon yare ay nitam, yow soxlaatu àllarbay kareek àllarbay lii ak àllarbay laa. Koo xam ne nag bala ngaa ñaan Yàlla sëñ bi la wax ne ñaan ko, ah wax dëgg bu la nee ñaanal na nga ñaan. Koo xam ne bala nga jàngal Alxuraan sëñ bi ne jàngal Alxuraan, ah boo la nee jàngal na nga jàng. Sëñ bi it nag saa yoo xëyatee neel ñaan leen te jàng Alxuraan, ndax yow la ñuy déglu. Waaye daal li wér te wóor mooy dajaloo ci bis boobu daal di def ay jullee ki ñaan moom du lu ñu xam ci sharia, amut ci sharia. Sharia nag mooy lu ñu diine nag mooy liimaan di aqida ak tawhid, islam di sharia, ihsan di tasawuf. Sharia mi nga xam ne nag ci lañu yonent Yàlla Muhammad teg Dajaloo ci bisu àllarba ji mujj ci safar di ca jullee keñaan moom amu ci, jàngalewu ko. Kon nga xam ne ku mu neex nga def ko ngir say mbokk jullit ñoo la ko digal, ku mu neex nga ne defuma ko, la yeneen bi santaane woon ci bis yëpp ca loola laay continuer, waaye duma ko jagleel weer woowu. Man waxuma ci julli yi de, waxuma ci ñaan yi, loolu lépp mën naa nekk, waaye doo sangoog, doo def léeg, doo def laa, man loolu laa ne jaru ko, jaru ko kët. Xëy bañ a sangu moom suba ba jant bi soo, loolu moom bu leen ko ci boole. Ñaan yi nag moom def leen ba doyal, bëgg naa suba sax defaat leen su ngeen ko mënee, na sax dàkk, bu leen ko bàyyi mukk, bis bu ne def leen ko. Yooyu moom ñaan Yàlla moom ud'uuni astajib lakum la in zakartum la azidannakum la Yàlla wax ci alquran. Kon la in shakartum la azidannakum la Yàlla wax ci alquran. Kon kenn du tere ñaan ak bis bu mu mën a doon ci bis yi, waaye nag bëgg ne ci diine la bokk te mu amat jàngalewu ko, amut ci sharia moom, ñun loolu la ñuy dawal nit ñi. Moo tax waxuñu ngir kontar, waaye ak ka néew ñu wax loo xam ne ku xam dana ko dindi. Àllarbay kare ñaan yooyu ñi ciy def, dajaloo googu ñuy dajalooy ñaan, yonent bi jàngalewu ko, kenn xamu ko ci sharia, amul addis boo ci mën a indi. Loolu moom moo wér, te Sëñ Muntaxa wax na ko, yéen ñëpp ngeen di ko dégg. Ñaan gi nag moom bis bu nekk la, amul benn problème, ñaan leen ba doyal. Man sax du ma nekk suba léegi laay tàmbali, waaye daal nan ko ñaan Yàlla daal, waaye jagleel ko ci bisu bis bu mujj ci safar moom, dajaloo di ko def moom kenn amul ci sharia, nekku ci, yonent bi jàngale ko fenn. Xam nga yaa rabbana yi sëriñ bi wax yëpp ñaani sëriñ bi, mais du ñaani yonent bi. Yonent bi wàccewul ñaan gu ñuy ñaan ci àllarbay kare ne bu jotee wax leen nangam. Loolu taxul nga noonu ak sëriñ bi. Ku mu neex bu subaa fental sa ñaan nga ñaan yaa rabbana ma sàmba moomu ko, ma demba moomu ko di. Bu la neexee nga ñaane ni sëñ Tuubaa ñaane, bu la neexee nga fent sa ñaan ak bopp, ndax ud'uuni la Yàlla wax, newul ngeen ñaane ma ci ñaan ak nangam ak ñaan ak nangam ak ñaan ak nangam. Bambara ñaanal bambara, séréer ñaanal séréer, tukulóor ñaanal tukulóor, saraxule ñaanal saraxule. Ku ñaan Yàlla, Yàlla dégg la. Ma ne ñaan ci bisu arbu a yow bu mujj bii, même bu ko sëñ Tuubaa defee sant nu ko itam, wàccut ci sharia moom, wàccu ci loolu moom kenn mënu ko daj. Mu amat jàngalewu ko, te nag lanu mu amat jàngal sant nu ko, loola mooy waru gar wanu Yàlla gàll aw yet. Li ci des kum neex def, kum ne bàyyi, amul beneen problème.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.